Ci xutba bi nga xam ne moom la imaam war a def ci kanam tuuti incha allah. Xutba bu njëkk bi dafa gannaaw bu mu sante Yàlla, xam na ngeen xam ne àdduna kat ak li fi nekk lépp ay jeneel rek, waaye itam mel ni njënnuux sooy dox ci ëpp tali digg bëccëg aw tàngoor, da ngay seen lu mel ni am ndox luy leer leer mel ni am ndox te daloo may saraab. Li ci kaw suuf léppit suuf la, te mel nag ay nit a ngi fi yoo xam ne dafa mel dañoo màndal seeni xol ak bëgg àdduna, ñu soxla woo leneen lu dul yóbbal bu ñu yóbbul àlaxira, sëgg ci bànneex yeeg ya amul njariñ. Waxtu nekk nag nuur ci di ko sàkku ak di ko dajale ci guddeeg bëccëg. Am nit ñoo xam ne seen xol dafa fees dell ak i maarif, ay xam-xam ak i mbóot, ñu ubbi leen defal leen basira, ñuy xam lu bari di gis lu bari. Ñu dégg waxi sunu Boroom ji wax ne innama hayaatu dunya mataa'un wa inna l-aaxirata hiya daarul xaraar. Àdduna kat dund la goo xam ne li fi nekk lépp matériel képp la, waaye àdduna àlaxira na mooy kër gay sax ba faaw. Tax seeni yitte yépp nag ñu jëmale ko ci saxal di jéggalu Yàlla ak di ko sàbbal subhaanahu wa taala ak di ko sant ci ngoon guddeeg bëccëg yi, taqoog ndéegi Yàlla yi ci suufam, ngir wax ji mu waxoon ci xadis xudsi ne inna buyuuti fi ardi almasajidu wa inna zuwaari fiha ummaaruha fa tuuba li abdin tatahhara fi baytihi summa zaarani fi bayti fa xaqun ala al mazuri an yukrima zaira. Nee na suñu dafa ci xadis xudsi ne samay néeg ci kaw suuf li mooy jàkka yi, ñi ma fay siyaare si nag mooy ñi koy dundal. Mu ne kon texe ñeel na jaam bi nga xam dafa laab, mooy sangu nam war a sangoo ci biir këram, ñëw siyaare ma ci jàkk ci sama néeg yooyu. Nee na waru gar la nag ci képp ku ñu siyaare mu teral ña ko siyaare, maanaam ko am gan nga teer gan nga, te ñamay ñëw ci jàkk ja ñooy samay gan lañu. Xutba ñaare bi gannaaw bu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ne gannaaw la yéen nit ñi na ngeen xam li ñuy njëkk a seet ci jaam bi ëllëg yawmal xiyaamati mooy julli. Bala ñuy seet jëfam yenn, julli la ñuy njëkk a xool ba noppi. Su julli yéwénee mboolem jëfam yépp yéwén, su julli yéwénut nag mboolem jëfam yépp yàqu. Kon mooy nday mboolem topp Yàlla yépp, waaye mooy sangu mboolem xurubaat yépp, mboolem jaamu Yàlla yépp. Te deful nangu nag genn jaamu Yàlla lu may gannaaw bu ñu nangoo julli ba noppi. Te duñ xool ci jaam bi jenn farata wala genn naafila gannaaw gan lu gannaaw bu matee ba noppi, maanaam faratay julli mat ba noppi, naafila julli mat ba noppi. Kon na nga màggal, na nga ko màggal di jaamu Yàlla gi nga xam ne ci la jaam bi di Yàlla borom subhanahu wa taala. Kon na rawatina nag jaamu Yàlla goo xam dafay kafaara mboolem li doxoon sa diggante, li diggante ay mbokkam ci ay bakkaar, maanaam diggante julli ajuma ak julli ajuma bu desiwaat, wala julli farata ak diggante fa julli gu nekk la fa nekk ci diggante ci ay bakkaar yu ndaw, sunu Boroom da koy far. Mu ne kon na ngeen ko taxawal. Mu leen Yàlla na leen Yàlla dimbale ci na ngeen koy taxawal ci ay jamono ca waxtoom ya mu ràññi ko ak waxtu jamono ya ak waxtu ya, te ngeen matal nag xàqam ci diggante yamoo gaak dal gaak, te ngeen wéeral itam pas-pas ba ci sellal ak ragal Yàlla aku dal. Yàlla sunu ma defal tawfiq, defal leen ko, teg nu ci yoon wu jub ba, te ilham nu itam lu baax lépp ci mën a settantal li nu war ci alxuraan, ñu di ko jàng te di ko settantal na mu ware, te Yàlla jégal nu te jégal leen. Yàlla sunu Boroom bool dimbale, bool defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nangul sunu taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.